Retour sur le plateau de Yeewu Leen. Ñu ne Ndar moo gën a neex Dakar. Est-ce que Ndar moo gën a neex Dakar? Fu gën a neex Dakar? Fan moo gën a neex Dakar? Fu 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 gën a neex fële? Fan moo dàq dëkk yëpp? Fu gën a neex Dakar? Oh, yéen a bëgg lu yomb nag. Fu gën a neex Dakar ngeen di? Ah, Ndar moo gën a neex Dakar. Fu gën a neex Thiès? Thiès, ah, Thiès moo gën a neex Ndar. Richard Toll moo gën a neex Ndar. Mais Richard Toll, mais Ross Béthio moo gën a neex Ndar. Ross Béthio gën a neex Ndar, moo gën a neex Ross Béthio. Ross Béthio gën a neex Ndar géej. Déedéet, Ross Béthio gën a neex Ndar géej. Non, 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 Rosso gën a neex Ndar géej. Moo Rosso gën a neex Ndar géej. Yéen a bëgg lu yomb. Rosso gën a neex Ndar géej. Maa ko wax. Waa léegi Balacoss moo gën a neex Pikine. Balacoss a gën a neex Pikine. Waa léegi Sor moo gën a neex Lodo. Soo Pikine a gën a neex Lodo. Waa léegi Sandaga gën a neex Teen Jigéen. Yéen a bëgg lu yomb. Ndar moo gën a neex ci Sénégal.